Parasolam taxaw ca koñ nga tegalee tànkam ba affaire bi jeex, mu taa otom dem ñibbi. Souffrirul, sonnul, xamu sax lu histoire Sénégal di demee. Bu ko xamoon ci fin vidéo bi ni mu ci commentaire di ko commentaire, daa woon a siggi kottu Ousmane Sonko, tatagal ko, jox ko loxo, ne ko: "Frère, su ma la trahiré, histoire dina ma bind, te bu trahiré, histoire dina ko bind." Te histoire mu ngi koy commencé bind nag, parce que nag trahison bi gën a bon ci àddina bi, gën a graaw ci histoire du Sénégal, ci diggante Diomaye Sonko ci lañ ko dund ñun patriotes yi. Waaw, trahison bi gën a metti, parce que nit ki jam la, nga gestu, nga xam ki la jam fu mu soqee ko sa meen, dara gënu ko metti. Xam nga Macky mettiwul woon, parce que Macky bokkuñu fu ñu far, moom daa far fii, ñu far fii, moom muy def li mu man, ñu ñuy def lu ñu man ba Yàlla ma ñu ndam ci kawam. Mais Diomaye dafa soqe ko ci Pastef, bokk ci Pastef, di produire Pastef. Pastef na jikko teraanga bu nekk, ñu sonn ci moom guddi, midi, matin, soir. Comme waroon na bala moo lax jaay, ñu lax lekk ba pare bala moo lax jaay. Waaye nag boppam xam naa la laajtewul histoire du Sénégal, waaye bu ko laajte woon du dugg ci patriote yi.
Mais ñu bokk si documentaire, am na ñu bëri ñu commencé taf seen photo, mais ñu bokk si documentaire ñu si bëri ñu jege Sonko lañ, ba ci ki def réalisation bi sax photographe Sonko la woon d'abord, léegi mi ngi présidence.
Waa léegi boo jegee Sonko te tegoo Sonko mi dund li tax ngi teg la yow, amul sens. Sonko moo tax histoire bi am. Mënoo fee woy Sonko di teg keneen. Ma suñ ma tegee du am sens, buñ ko tegee moom du am sens, parce que joué wul jeu bi. Bañ ko nee kaay joué jeu bi, daa jënd glace boobu mu ngi lijjanti ay deuxième femme. Bu ñu fàtte ne ñun bi xeex bi di tàng tàng, bakkan ñi di wadd, ñuy suuli doomu Ziguinchor yi, ñu yor ay néew di leen dugg ci biir bàmmeel, ñu gazé néew yi, gazé ñi leen doon denc ba néew ba am fa 2 jours. Boobu Diomaye mu ngi franc di lijjanti deuxième femme. Wala dañoo fàtte loolu? Boobu mu ngi lijjanti deuxième femme. Tey bii tey man deuxième femme bi ñu taxawee ñun mbuuñu ñu koy présenté fi ma toog tuuti ma daanu, parce que boobu man ñun souffrir nañ. Ñii ñu ngi yor beeke ñëw ci mitin ba, ñii ñu ngi yor ay jafe-jafe, moom mu indaale ñaareel. Kon ñun ñoo xeex xeex bi. Histoire bi suñu histoire la, du histoire am. Ñun lañ doon tànn par quatre, ñun lañ doon sànni ci àll filao ya, ñun lañ doon ñoppati. Sonko lañ doon gazé, Sonko lañ doon poisonné, Sonko lañ doon jël ay doom di leen futti, di leen contrôler, xañ ko liberté, xañ ko mu julli ji. Boobu fan la Diomaye nekkoon? Bi Sonko de grève de la faim, fan la Diomaye nekkoon? Diomaye mosul bokk ci histoire grève de la faim, mosu cee bokk. Sonko moo nekkoon góor Yàlla bi tey la vie am ak ay njabootam. Kon moom fayul naar bi borom. Waaye nag li may wax rek mooy mbéjub kanam borom koy fajal boppam. Sonko premier ministre la, ñoom ñaar bokkatuñu gis-gisu politique. Sonko wax na ko, junj nañu. Diomaye aussi wax na ko, parce que mu ngi koy doxal. Mimi la wóolu, Mimi la yaakaar. Kan mooy Mimi? Li ko Macky defal kenn defalu ko ci àddina. Kan mooy Mimi? Ku jeex, retraité, deretam jeex, ndoxam jeex, xam-xamam dem tëddi, moom la ñuy jëndee. Ñun ay ndaw la ñuy doog a fël ci réew mi. Li may wax rek, comme bokkuñu gis-gis, bu ko kenn dalal.
Ziguinchor.
La matière de politique, y a pas de masla. Moog la matière de business ñoo yem. Boo ci maslaawee da ngay wayee di. Bu ko kenn dalal. Sonko ni mu waxee noonu la mën a waxee, parce que dëkkam la jëm, dëkk boo xam ne dëkk bu sensible la, dëkk bu vécu, dëkk bu sonn, boo xam ne centaine de morts, centaine de victimes, jigéen ñu leen di dóor, yàq seen àddina presque. Fa la Diomaye jëm. Comme dëkk bu doy waar la nag, nañ ko tertoo ay pancarte yu rouge ak ay morceaux yu rouge: justice pour nos martyrs. Bala ngaa lijjanti Thiaroye 44 boo xam ne yow sama waajur yi dee woon sa fekkee wuñ ko, ñun fekkee wuñ Thiaroye 44 na. Bu dee trahison bii Diomaye def moom la ñooñu defoon ba tax tubaab yi faagaagal leen, kon jarul ñu leen defal journée. C'est pas la peine ñu leen di defal journée, parce que Olof Ndiaye nee na mënoo yow mënoo jël deewu jàmbur di ko màggal, bàyyi doon di deewu 2022, deewu 2023, nga toog ci ay deret. Bic bu rouge bi muy binde palais ci deret la. Ay boy ñoo sacrifier seen tànk ak seen i mbagg. Man mii di waxe yow ci laa bokk, di faju tëë wër. Kon ci ay bakkan la toog di bind, ci ay bakkan la toog di fajal seeni maami jàmbur ay naqar. Boobu ay doom, ay sëtam ñoo jaayante pour moom mu egsi au palais. Kon moom war na rendre hommage ñooñu, war na leen a bàyyi xel.
Kon da nga jàpp ne yow Diomaye bu ñu ñëwee tournée économique bi, famille martyrs yi ak blessés yi dañ ko war a fàttali ni justice la ñuy xaar ba léegi.
Dañ ko war a fàttali justice pour nos martyrs, non au deuxième mandat. Sonko 2029, pourquoi trahir?
Ñetti yooyu yëpp.
Ñett yooyu laa Ko ba pare, ñeenteel bi mooy Mimi Touré dégage.
Diomaye.
Man loolu lay woo jigéenu Ziguinchor, muy mag muy ndaw. Bu ñu dalalee Diomaye, xalal ko yoon, bu Diomaye ñibbisee ba defaru ba jekk, mooy ñun yàqu nañ. Suñ ko dalalee, wan koy kanam gu baax, wan ko kanam gu leer, ba Diomaye duggaat Sénégal, Ndakaaru Njaay gii, ba defaru ba defaru ba jekkaat nañu Macky Sall defoon, tëj Ziguinchor, tëj Kolda, tëj fépp, oto mënul dem, gaal mënul dem, bato mënul dem, foofu la jëm ak ñoom. Pourquoi mu njëkkee Ziguinchor?
Loolu la si jublu pour yow.
Mais pourquoi mu njëkkee Ziguinchor? Politicien boobu mu nekk, ñu nekk ñu si Ziguinchor de, ñoom leen lañ ko laaj: justice pour nos martyrs kese.
Parce que ñu si ëpp ay mort.
Foofu nombre de foofu li fa dee ci ay bakkan, nit mënu laa imaginer. Ci ginnaaw gi li ci dee, buñ la ko doon wax da nga naan déedéet. Ba tey am na ñoo xam ne ci mbuus la ñuy sawee, ñii ci raako la ñuy naanee. Ban tournée bigse bi muy tournée jee na ko jox martyr yi, nañu ko faje. Ñun blessé yi nga xam ñi ngi faje booba léegi tëwër, ñun tolluñu ci ay tournée. Politicien bii moom lañ doon bañ. Mais pourquoi nga xam ne Sonko góor Yàlla la, Sonko gentleman na. Li ma waxoon jabaru Diomaye laa koy waxaat. Won nañ ko ne ko tey sa jëkkër, suñu baay moo mën sa jëkkër, suñu baay ñun moo mën jëkkëram. Tey pour mu génn tournée, Sonko mooy wax ñaan ñu njekk pour jëkkëram mën a dem tournée. Waaye tournée bi dina ko weex xat. Damaa yow population sénégalaise yëpp, c'est pas le moment politique. Justice pour nos martyrs, non au deuxième mandat, Sonko 2029, pourquoi trahir, Mimi Touré dégage. Foofu laay woo gars yi.
D'accord, mais Madiambal Diagne démolir nañ kër ga, immeuble toj nañ ko, xamaguñu lan mooy motif bi, mais màbbal nañ.
Non, côté boobu nag bëgg ma woon ñu toj ko, parce que kër googu dafa nekk këru sàcc. Benn nit moo fi nekkoon ne ab journaliste la, di sàcc, di jaxase ndaw ñi, di jaxase mag ñi, di bind lu ko neex, sàcc suñuy alal, tabaxe ko ab kër. Kër boobu symbole la, symbole sàcc yi. Da nga koy jël nga def ci affiche bu mag. Ñi nga xam dañoo am problème mu cœur, ñi nga xam dañoo am problème mu cardiaque, ñi nga xam dañoo am problème mu cancer, ñi nga xam dañoo am problème mu diabète ba maa détail Yàlla rek moo ci des, ñu defal leen fa ay néeg, defal leen fa ay jumtukaay, tegal leen fa ay médecin, defal benn logo bu mag wane ne sàcc yi ñoo sàccoon lii, ñu jël ko récupérer ko, dafa faje ay nit pour ñu mën a wér. Suñu alal la. Ciment ak suuf dafa cher, te jamono bañ koy tabax suuf dafa seeroon, ciment seer, fer seer, waruñu ko woon toj. Dañ ko woon def mu nekk symbole boo xam ne France, tubaab yi ñëpp, suñu doom yi dañuy dem visite. Lii kër Madiambal Diagne la woon. Kuy Madiambal Diagne, ñu rencontré ko, histoire am ni mu meloon ci Sénégal, yàqkat gi mu doon, bi renseignement yi réeree, bi ñuy tëj mart, bi ñuy tëj du jigéen ñi, kaddu yi mu waxoon. Kooku moo sàcc alal bu toll nii, tabax ko ci benn jëmm. Biñ ko nangoo nag, lii lañ ci def. Man loolu laa gëm. Buñ toj dara, ciment dafa seet, nekkuñ ci moment toj ak yàq. Nañ ko tabaxee ay hôpital, def ko ay marché, marchand ambulant yi nekk ci biti ñu dugal leen fa. Man loolu laa gëm, parce que alalu sàcc la, te alalu sàcc la, suñu alal la, woo ñu ko yàq. 16 étages lim mën a funi ci ay malade, kenn mënu la koo wax. Borom infection, damm-damm yi dafa bëri. Borom jakataay yi nga xam dañoo damm, nekk ay CTO, nekk ay fan, duñu am lal buñ tëdd, ñu yóbbu leen fa ak ay médecins yu leen suivre. Moo gën, parce que suñu alal la, sàcc la. Tabax yi des moom, damay ñaan Yàlla buñ ko toj waaye.
Yeneen kër yi buñ ko toj.
Buñ ko toj, nañ ci def ay hôpital, ay maternité, ay marché, def ci logo, affiche boo xam ne à vie du deñ, defal ko journée boo xam ne journée sàcc yi seen alal biñ ko nangoo, lii lañ ci def. Man loolu laay woo ci nguur gi.
Dund gi wàññeeku na, gis naa nga def ay live, kontaan nga de, xam naa ne lépp wàññeeku na.
Ah, sant Yàlla. Xam nga dañoo ne woon ne dund bi mënul wàññeeku, te bul imaginer nga xam ne Sonko jàmbaar la nag. Premier ministre bu toog boobu ba léegi lebi woo, jàmbaar lañ de, te ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Mais ñun ñuy jënd ceeb xam nañ ne nguur gi, Sonko mu ngi def effort wala deful effort, jàmbaar la wala lu jàmbaar. Ku dem di jënd ceeb wala ngay jënd essence wala ngay jënd gasoil, xam nga wàññi nañ wala wàññiwul. Fas nag lu mu daw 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 nga ne ko ali su paree ci ceeb beeg diwlin bi, na jàll ci location yi, ñoqale ba ci biir location yi, na ñoqali ba ci location yi. Su paree ci location yi, na ñoqali ba ci courtier yi nga xam ne ñu ngi dundee deretu askan bi, courtier yi nga xam ne ñu ngi dundee deretu askan bi, ñu tourné si côté boobu laay woo nguur gi. Waaye fi ñu teg seen tànk nii, nañ bës ak ñoqale, ñu ngi seen ginnaaw, te ñun duñ ay ragal. Sonko yi liggéey lu baax Sonko la, lu bon Diomaye la, parce que daa transhumé. Maa ngi ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp, kontaan ci yéen, ah, di wax ñëpp waa Jàllale TV ngi nii.
Télé bu baax bi, bu meilleur bi, télé patriote yi, nañ ñëw abonné. Xam nga man jaaroon fu ma dem dama leen di woo, woo naa leen ci biir, dem leen désabonné ci yële, ngay ñëw abonné ci bii. Man tamit kontaan naa vraiment, merci beaucoup. Kenn du yow, nit ku baax la nga, mosoo soppeeku, mosoo changé. Kon yal na la Yàlla may sa yëfu bopp, Yàlla may la ba nga nekk chef, ah, jiite entreprise bu mag a mag. Yàlla mën na ko parce que sa xol dafa rafet. Merci beaucoup, bon dimanche.